Kum Mimi Touré faray waa APR yi ba ñu dee wet, fa leen a wax seen bopp, fa leen a tontu na leen yéen waru leen a wax, yéen ak seen président bi Macky Sall, njombe yi ngeen def ci réew mi, tooxi doona yi ngeen def ci réew mi, xalalu réew mi ngeen sàcc, doomu aadama yi ñu rey ci seen ak nguur, sénégalais yi fàtte guñ ko. Kon ku leen fekk ngeen di attaqué njiiti réew mi Diomaye Faye, ma ne yéen xamu leen seen bopp. Jana taskatu xibaar yi la doon xamal moom Mimi Touré fa tàmbalee ay kàddoom rafetlu jéego yi nga xam ne Bassirou Diomaye Faye njiiti réew mi ak njiiti jëwriñu Ousmane Sonko ak gouvernement am defagum nañ ko ci 100 fan yi njiiti réewum Sénégal. Yaw seetal. Ñi ngi jub, ñi ngi jubal ak a jubbanti. Ministre yi ñu fal fañ koo xelloo, wàññi na njëgu dund gi 40 milliards ak benn ñu fay ko opérateur lépp jëm ci baykat yi taxaw leen. Ba tax foox Jomaay na ko yaa ngi ci yoon wu baax wi te sénégalais yi gis neen li ngeen defagum ci lu baax te yàggagu leen fi. Ca yor yor yéen a kaay mu ne waa APR yi nag yéen Macky Sall ci boppam moo leen sant ngeen amal point de presse ngir dal ci kaw Diomaye Faye. Macky bàyyee gudde nu mu dikkaate ci nguur gi ci pexe yooyu la nekk. Ñoxor xopp ya nekk APR nga xam ne Macky musu leen a fal sax ministre portefeuille, ñoom ñoo doon wax te fa ñoo bëgg poste député ci wote yi di ñëw bëgg yee fitna. Ba tey Mimi Touré mooy wax nee na 31 fan ci weeru sulier faay sàkku ci njiiti réew mi mu tas assemblée nationale ndax député yi benn bokk yaakaar yi nekkal tuñ fa sénégalais yi. Loi toxal wote yeeg fitna yi am ci réew mi yëpp ñoom ñoo ko wote ci assemblée te wote njiiti réew mi passé député benn bokk yaakaar yooyu yëpp Jomaay Sonko fañ leen a mbuqi ci seen bureau de vote yi ba ñu bëgg a dee. Ba tax faay sàkku Ousmane Sonko bu mu dem assemblée nationale naan fa fay def déclaration politique générale, déedéet, fa war a xaar buñ tasee assemblée defaat élection fal ay député yu bees su ko defee mu dem jàkkaarloo ak ñoom. Nee na Mansour Faye moom xamul dara nekk goro njiiti réew mi moo tax mu amoon ay poste waaye junney milliards yi nga xam ne ñu ngi ko ci tudd fa koy leeral de képp ku sàcc alalu askan wi yoon fay def liggéeyam. Nee na yooyu yaay fama plainte te man faalewu ma ko. Opposition bi nag Mimi fa wax ne lenn rek lañ bëgg mooy féewale diggante Sonko ak Jomaay te loolu mënta nekk. Sud Quotidien ne yemul fa de Mimi Touré fa wax président Macky Sall na ko munoo nekk di jiite APR ba pare njiite réew bu France jël la nga di ko liggéeyal fa nga ci tànn benn wala boog Macron mooy dugal loxoom ci mbiru réewum Sénégal ci wàllu politique te loolu du yoon. Ba ci xaalis bi ñu fay Macky Sall ginnaaw bu mu nekkee président ba pare fañ ko war a dakkal. Ca l'Observateur Mimi Touré fa wax na président Diomaye fa war a des di jiite attekat yi waaye nag nee na d'accorduma mu yore carrière wu attekat yi maanaam di toxal attekat bu ko neex ak procureur déedéet waaye na fa des di contrôler looloo gën de. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy na kàng mu opposition bi fa ñoo noppi fi mu toll nii tekkaaral kenn déggul leen. Ayow fa ngay xool Khalifa Sall, Idrissa Seck, Malick Gakou, Déthié Fall ak ñeneen fa ñoo mel ni ñu muuma. Walf Fadjri yéen a kaay fa xëy di ko xamle. Le Quotidien yéen a kaay mel ni ko naan ko quand le chat n'est pas là les souris dansent. Comme ponkalu opposition bi kenn déggu leen waxuñ moo tax opposition bu ndaw bi Bougane Gueye Dany ak Thierno Bocoum ñoom ñi ngi wax. Yor yor yéen a kaay mel ni ko naan ko ah Bougane Gueye kay ak Thierno Bocoum moom xamuñ mbooloo wax ju bëri rek te li ñuy wax nii di tëb di dal di attaqué Sonko ak Jomaay xamul benn njëriñ ndax sénégalais xam nañ ne ñoom ñaar fa ñoo bëgg a fës ci opposition bi. Critique yéen a kaay ne ku jégi nag ak nguur gi mënuñoo ñàkk laala de. Source a yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne président groupe parlementaire ya ca assemblée nationale fa ñoo dajaloo réunion ca seen biir. Waa benn bokk yaakaar yi nag Abdou Mbow fa leen a wax ne faa bëgg ñu def noo xam ne président Jomaay dootul mën a tas assemblée nationale. Yeneen njiitu groupe parlementaire ya na ko hëy ñun taluñ loolu nañ fexe andi coppite ci règlement bi Sonko njiitu jëwri ni mën a ñëw assemblée loolu moo ñu gën a itteel li ngay wax ni. Laas yéen a kaay na ko loolu muy wax sax moom Abdou Mbow Macky Sall aaye na leen génne na leen ca fa wax waa benn bokk yaakaar na leen fin taxaw leen loi boobu ngeen bëgg a dugal d'accorduma ci bàyyi leen président saa bu ko neexee tas assemblée looloo yoon wi Moustapha Guirassy jëwriñ ju ñu dénk wàllu njàng beeg njàngale mi yoon wi mu xaw baax na trop ci jàngalekat yi ba tax fañ koo rafetlu. Yaw seetal jëwriñ ji fa signé 195 actes presque 10 000 enseignants fañ cee jëriñoo. Le Soleil yéen a kaay moo ñu ko xamal. L'éveil yéen a kaay na carrière u jàngalekat yi état bi fi mu toll ni fay accéléré arrêté ya bala ñoo à la traité ñuy mën a fayeeku lu bëri amal avancement ci seen carrière ndax fa daan yéex trop. Vox Populi na loolu fi mu toll ni jeex na moo tax jàngalekat yi fi mu toll ni fa ñoo kontaan ci doxalinu ministre bi nañu bëgg a doxalee ñoom état bu Sénégal jëm ci ak toxal gu war a am ci attekat yi magistrat yeeg procureur yi du yàgg dara da ngeen dégg coppite gu bëri gu ci am. Turbine yéen a kaay na affaire bi nag li ko yéexal mooy tànn gi ñu war a tànn kenn ku nekk place ba nga yelloo ñu jox la ko ci loolu lañ nekk. Léeg su ko yéen a kaay mel ni ku laa leen voilà attekat yooyu nag war nañoo gaaw ñëw ndax ñaari gendarme yi nga xam ne fa ñoo dee ak fa ñoo réer Didier Badji ak Fulbert Sambou seeni njaboot fa ñoo dugal ab requête maanaam sàkku ci Ismaïla Madior Fall yoon déglu ko léegi nag ndax yoon dana def liggéeyam li ci kanam raw li gët. Soxna Mimi Touré mel ni ku naan leen hëy yoon fa war a def liggéeyam Fulbert Sambou ak Didier Badji fa ñoo war a xam bu dee fañ leen a rey kan moo leen rey ak ku ko santaane même ñi nga xam ne fa ñoo dee yépp ci ñaxtu yi fi doon am 60 ndaw fa ñoo war a xam ñan ñoo leen reylu yoon dal seen kaw te loolu ngir mu mën a am nag loi amnistie bii man Mimi Touré fay santaane nañ ko dindi ndax jàmm mënta am ci ab réew te dëgg ak yoon amul fa. Docteur Babacar Diop njiital FDS les Guelwaar fa wax na réew mi kay fa xam yoo xam ne ay mbir yu doy waar yu fi am. Ba tey l'Observateur moom fa xëy addu ci rapport yi nga xam ne corps de contrôle yi fañ koy xamal la ñu xamal ñoom nguurug Sénégal mooy dajale ndaw yu bëri delloo leen ci xàll bi ci tool yi ñu dem bay 20 ferme ak juróom-ñaar lañ tànn ngir ndaw ñu dem bay ji fa. Info yéen a kaay fa ñoo xamal ne militaire u France yi nekk Sénégal aw nañ yoonu jógee fi de nguur gu bees gi fa lañ fay nar a jëlee ci ab accord boo xam ne fa koy déggoog France nga xam ne dootul jar soldaalu France yi nekk Sénégal. Ousmane Sonko moo ko wax. Yéen a Kaay bi na Wàdd moom fa wàññi woon soldaaru France yi nekk Sénégal. Macky bi mu ñëwee fa dindi loolu, soldaar si gën a bëri Sénégal. Libération fa ñoo xamal ne ab centre buy dalal doomu Sénégal yi nekk ca réewum Maroc, 53 ca ñoom fa ñoo fipp de ngir ñaawlu coono bañ fa nekkee. Ñeneen ñu nekk ci coono mooy étudiants yi nekk université bu Ndakaaru, fa ñoo xamut ndox ba pare xamuñ wifi buñ connecté woo internet. Turbine yéen kaay ne loolu moo tax fañ doon xamal concert casserole tëgg kacax-kacax. Libération ne Abdou Ndéné Mbodj fa wax ay xibaar yu garaaw yoo xam ne doxaleen bu ñaaw bu amoon kudd. Yaw seetal. Kudd daal fa am ay liggéeykat yoo xam ne fañ leen di fay te ñooñu amuñ, maanaam fa ñoo bind seeni tur rek di leen fay ci ngelaw li, ak ñoo xam ne fa ñoo faatu ba pare ñu leen di fay salaire. Fañ faa signé woon tamit fayam xaalis ci ay média yoo xam ne média ya amuñ, lépp ci xeetu tappale. Vox Populi moom it fa ñoo xamal mbir mu doy waar. Fa xam benn tubaab bu jigéen française fañ koo jàpp ca aéroport Blaise Diagne ba mu yore 40 kilo dorog bu bon bi ñuy mëq ka fóon cocaïne, njëg la di war a toll ci lu ëpp 3 milliards, ci ab walisam la ko dugaloon. Takk dere jàpp ko, na yoon def liggéeyam rek, donte ab tubaab la nag. Le Quotidien yéene kaay moom fa ñoo xamal ab xale bu jigéen boo xam ne fa faatu ca ndox ma taw bu bëri bu amoon ca diwaanu Sédhiou. Turbine yéene kaay na ko faala ci yokkal yeneen ñaari xale yu góor yoo xam ne ñoom it yàlla ja fa doon taw, ñu doon sangu ci ab carrière boo xam ne fañ ko abandonné, ndox mu bëri ma moo leen labloo ñu mujj faatu. Keneen ku faatu ci anam gu lëndëm gu ñu war a leeral. Lefee yéene kaay moo ñu ko xamal. Yaw seetal. Ki faatu noonu ab xale bu jigéen la, étudiante, réewum Càdd la dëkk waaye nekk fii Sénégal di jàng. Keroog nag fa doon xuloo ak faram bi, yàggu dara rek ñu gis xale bu jigéen ba daanu xattar biku deuxième étage, ba mu daanoo ci suuf fa faatu ñàkk bakkanam. Léegi faram wam doon xuloog nag yoon teg na ko loxo.